La de. Ma ne sëñ Babacar, ma ne ko ku ko woo dem wuy la. Wax dëgg Yàlla, parfois nga nekk ci ay diggante yoo xamante ne boo ne ko maam mun a xaar xaar ma ñëw sama sët bi.
Waaw, suñu xarit la de.
Waaye man moom maa ngi koy ñaanal bu baax a baax ndax maa ngi gis sama bopp ci moom.
Billaay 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 billaay.
Fi ñuy njëkkee rek moom mooy actualité. Tey moom su ma juumul abo actualité bariwul bala ñoo ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Tony Junior Makan. Gisoon nañ ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug. Waxoon na, gis nañ staffam ñu waxoon ni du bëree ndax Boy Niang dugalagul li nga xamante ne moom mooy guérison et tout. Tey ñu gis ko mu dem kër Makan, dafa mel ne waxtaan am na de. Aha.
Maanaam Reug Reug ak Boy Niang, loolu signature contrat. Signé nañu, ñu affilié CNG li nga xam ne moom moo di làmb ji, ku nekk indi sa licence, jot sa ménageur, nga jël seeni avance. Làmb nag bu xasee dem ci CNG, mbër mi amatul droit ba wax ne du ma bëree. Amatul droit wax ne du ma bëree. Xam naa da doon napp rek wala bataille psychologique wala def ay teg xel wala dara, waaye moom moo la gën a xam ne dina bëri Boy Niang, ndax olof a ko wax ku wal mburu tuddub dëkk. Làmb noonu la, ndax Boy Niang naataangoom la. Làmb boole leen ñoom ñaar ñu war a daje. Li ma ci neex mu metti ba metti daal, xam naa dina metti lool.
Dina metti.
Waaw, ndax règlement de compte la ci lu bare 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 bare.
D'accord. D'accord. Mais coow li commencé naa dekki. Dégg nañ Eumeu Sène Boy Niang Reug Reug sama rakk la, sama xarit la, nëbbu ma ko, làq ma ko. Mais dafa mel dafa juraa yeneen polémique le fait que mu assumé que ni Reug Reug rakkam la, xaritam la. Ñu ngi naan moom Boy Niang waru bëre ke ma di wax loolu. Yow loolu noo koy déggee?
Maanaam 100% Pikine bi lu dëggu la, loolu diggante Reug Reug ak Boy Niang mënuñu ko yàq. Ndax Eumeu Sène li muy dund ak Reug Reug moom la concerné. Ndax boo jëlee année yi ci passé bi Reug Reug di débuté, xaritu Ama Baldé la woon.
Waaw.
Bi Reug Reug di doog a débuté ci làmb, commencé jël mbappat yi fii, xaritu Ama Baldé la woon. Maa ngi dégg ñu ne nag bi mu njëkk a am sax may na ko Ama Baldé la ko mës a may. Nañu indiwaat archive ci li ma jot a dégg ci làmb, ñu ne ay xarit la ñu woon, ñoo daan daje ay dindi entraîné, ñoo doon ànd di dem, ñoo doon ànd di def def def.
Information de taille.
Làmb ñoom ñoo mën a mayante xaalis.
Dëgg la.
Ñoom ay adversaire lañ potentiel, ñoom ñoo mën a mayante xaalis. Diggante Boy Niang, diggante Eumeu Sène, diggante Reug Reug, ñoom ñoo mën a mayante xaalis. Ndax boo xoolee Boy Niang du bëreeg Siteu. Te man maa gis Dégol ak Mansour Diop bi yaayu Coly Faye gaañoo Caaroy, biir Caaroy.
Waaw.
Te nettaliwu ma, man maa fekke Dégol ak Mansour Diop ak Boy Niang ci digg fi ñuy daje. Ñu waxee mu ne xam nga li ma bokk ak Coly Faye, expliqué ñoom li ñu jotee ci Caaroy ba def naa ne Boy Niang ak Reug Reug duñu bëri ci àddina.
Mais nag déggoo Boy Niang dafa mel ni am na jour boobu te ni changé waat na communication de. Mu ne ñëpp la fi nekkal.
Déggoo li ma la wax, déggoo li ma la wax, man defoon naa ne Boy Niang ak Reug Reug duñu bëri ci àddina, ndax li biir Caaroy la amee.
Mais Reug Reug nu mu tudd Boy Niang ak Reug Reug, waaw, pour man Siteu sax ay kii wax nga dëgg.
Boy Niang ak Reug Reug laa la wax ci biir Caaroy dëju yaayu Coly Faye.
Waaw. Aha.
Reug Reug nga fa woon, Boy Niang nga fa woon, Mansour Diop nga fa woon, Dégol nga fa woon.
Te dañoo xamante.
Te dañoo xamante doon ay mbokk.
Dëgg la.
Waxuma Reug Reug ak Boy Niang ay mbokk lañ de, dama ne Coly Faye ak ñoom Boy Niang ay mbokk lañu.
Doon waaw, Coly Faye ak ñoom ay mbokk lañ ndax yaa ngi fàtte Modou Lo moo doon xëpp kee gàllaay.
Waaw, Modou Lo waaw, mi ngi Espagne xaw ma ci gaal yi la jaar.
Waaw muy waaw.
Maanaam làmb ñoom ñoo mën a mayante xaalis. Làmb mën ngeen bëri te doo leen nekk ay noon.
Wax nga dëgg, jaxasoo na, jaxasoo na.
Dama ne làmb nit mën nga bëre ak moom te doo leen nekk ay noon. Ndax man sama papa en 94 bëri naa ak Moustapha Gueye te ni jaayam la.
Laay.
Làmb nit ki mën ngaa bëre ak moom te doo nekk ak moom noonu, mën ngaa bëre ak moom te doo nekk ak ennemi. Te tey ñoom boo ko xoolee ci làmb, sama papa ñu gën a xaritool Moustapha Gueye la ci làmb.
Ndeysaan.
Bañ ko ñëwaat ba bokkat moom écurie Fass di ko entraîné te bëri nañu. Làmb dama ne du affaire de noon, affaire de diw dafa xaritoog diw, diw dafa xaritoog nangam, waruñu bëri. Loolu amul ci làmb. Loolu gis ñu ko bëgg a def bataille psychologique, gis nga Boy Niang naa la wax loolu yoru sax mental boobu. Ndax dafay bëreeg Sa Thiès di waaj, wallaahi talaay booba ñi ma dalal ñëpp dama leen Boy Niang day daan Sa Thiès.
Man mi wax nga ma ko.
Wallaahi tallaahi dama leen Boy Niang day daan Sa Thiès. Te boobu xam nga loolu la ko doon daan, lan la ko gënoon a baax mental. Mental dafa bokk ci psychologie ku mbër. Mbër bu mental bi baaxee wallaahi tallaahi mën na doon champion. Ba pare dafa def, gis nga nañ bàyyi li xaritoo nag ama seen di wax rek. Boy Niang dafa def benn geste boo xam te ni làmb yépp dañ ko war a saluer.
Si.
Muy geste bi mu def mooy seen kër bi jàkkaarloog moom terrain la jënd toj ba mu jekk, maasale def ci ñeenti camion suuf wala juróomi camion suuf, miiré ba mu jóg ne salle bi laa fi bëgg a def, dafi tuur sama ñaq di entraîner.
Macha Allah.
Loolu geste bu noble la. Kooku comme gëm na boppam.
Mooy ginnaaw këram. Dëgg la.
Mooy kër boo génnee seen kër, kër gi jàkkaarloog moom la Boy Niang jënd fan yu yàggul dara.
Macha Allah.
Ba fii may waxee yow commencé na fa entraîner, mi ngi fay entraîner. Loolu mooy geste bu rafet. Te boo ko xoolee xam ne mbër mu gëm boppam la. Mënoon na dem di yéeg ci dem feneen salle, wala muy dem ci école yi nit ji ko dàq, wala muy dem feneen ak feneen. Ñaata écurie yoo xam te ni ba léegi année 60 ba léegi ñu ngi ci école yi ñu leen di dàq, wala ñuy dem géej la ñuy entraîner wala dara.
Macha Allah.
Mu def geste boo xam te ne geste noble la.
Génn seen kër, jënd fa kër goo xam te ni kenn mënu la wax du mu toll, toj ko, yëkkati ko ba ca kaw. Mënoon na ko tabax di ko luyee, mais deful loolu, daf ko def suuf di fi entraîné, fii laay tuur sama ñaq. Kon gëm na boppam, xam na li mu bëgg.
Ba pare mental bu fort bu fort aussi.
Mental bu fort, am encadrement. Gis nga am na ci mbër moo xam ne saa boo amee encadrement, li mu bëgg ci làmb yépp, Fatma, mën na ko réussir. Encadrement ak am solo. Mbër day am gétt de.
Dëgg la, Boy Niang loolu ko sauvé.
Fatma, mbër dafa am ñoo xam ne dañ naan la defal nga def, ñu la bàyyil nga bàyyi. Saa boo ko defee ci làmb mën nga réussir. Jërëjëf, damay bañ a xóotal waxtaan bi.
Am na solo, macha allah, macha allah, am na solo. Abo, ndax tamit dégg nañ tamit Alioune Mané moom it def na benn sortie ne Boy Niang ak Eumeu Sène bu ñu kiiwee Pikine, bu ñu déparé Pikine nañ xooli feneen.
Ah, yooyu moom làmb moom commencement bi coow la, tàmbali bi coow la, fin bi coow la.
Tamit loolu wax.
Mais man kon ci li may wax rek mooy di féliciter waat encore une fois Makan Meng, parce que tey nit ku dal la quoi. Parce que tey lii nii ku dal rek moo ko mën a lijjanti. Parce que boo xoolee situation bi coow li bëri woon, mais boo xoolee deful benn sorte, dafa toog rek jàpp njàmburam. Mais coow moom fi nga koy arrangé rek mooy fi nga ko war a arrangé. Tey boo xoolee Reug Reug mu toog bëre, Reug Reug mu toog bëriwul, pertement am la. Parce que yaakaaru làmb la, champion la. Man pour man li mu def nii rek loolu la war a def. Man pour man nag sax bataille psychologique la woon rek. Mais moment bi ñu nekk Reug Reug mënul signer contrat boo xamante ne du ko bëre, far force da koy bëre. Muy combat boo xamante ne comme tey li ma ciy wax rek, combat la boo xam ne axlu làmb ñu ngi koy xaar, àdduna ñu ngi koy xaar. Combat la boo xamante li làmb doon nelaw nelaw mën na ko yee. Parce que tey combat yi ñu tëgg yi mag yi nekk ci kaw yëpp benn gënu ko cee nekk combat bu rëy. Reug Reug gars yi dañ ko namm, boo ñaa amateuru làmb yi dañ ko namm. Muy combat boo xamante ne dañ ciy féliciter Makan Meng di wax ne lii ñu bokk tey rek ñooy laxasoo ko, parce que ñoom ñëpp manager bi ak mbër mi, promoteur bi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay quoi. Parce que transaction bi si ñoom lay jaar, lépp luy am rek ci entre mbër bi rek ci ñoom lay jaar. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm journée boobu noonu ñu ko ci ñaanal réussite totale quoi vraiment.
Sëriñ.
Waaw, comme on dit souvent rek. Macha Allah, yaakaar naa delluwaat nañu mbattu ba sa ndaal ba, te loolu lañ doon xaar si ñoom. Keroog wax nañ ko, contrat bi nga xam ne dala léegi ak ki nga xam mooy CNG. Yaakaar naa nekkul Reug Reug moo war a mën a yàq combat bi wala Boy Niang moo mën a yàq combat bi. Dafa am li nga xamante ni Fatma bu si kayit duggee rek amatul ay pexe. Waaw, kayit moo leen boole te moo leen di tàqale. Te si biir loolu dañuy remercier waat wala di féliciter grand Leyti, parce que moom aussi tamit génn si rôle bu am solo, parce que yaakaar naa boo nee Reug Reug da nga naan grand Leyti. Kon ñoo ngi koy féliciter moom tamit si geste grandeur bi nga xamante ni def na ko, ànd ak le promoteur Makan, ñu dox tànku jàmm ba tey consensus am seen biir, ba tey ñu jubawaat fas yéene jël combat bi bisul le 29 juin comme ni ñu ko waxee woon, mu war a dox si diggante Boy Niang ak Reug Reug. Combat boobu nag amateur yi dañ koy xaar, parce que demande sociale la, te moment bi ñu toll nii làmb dafa namaat événement yu neex, parce que fu mu tëjee woon la moment bi nga xamante ni làmb dafa waroon tëjee maanaam si anam bu neex, fa lañ ko tëjee, fa la ñu yàqee làmb, ñu toog di métti loolu. Kon tey bu ñu demee ba am yenn grand affiche yi, yoon la waat ñoom mbëri ñu fexe ñu jàppale pour bégalaate amateurs yi, pour que lépp li nga xamante ni metti woon nañu si weer yu ñu génn mu mën ñu neex. Beneen aspect bi si topp wax na Makan su ñu ne ko sànq, gis nga nit kenn ko tànnal ku muy àndal, il faut que ñuy nangu tamit di bàyyi loolu xel. Gis nga Eumeu Sène ak Reug Reug bu ñu amee ñoom ñaar seen relation particulier, loolu ñoom ñaar la concerné. Loolu ça n'a rien à voir ak Eumeu Sène ak Boy Niang, wala ça n'a rien à voir ak Boy Niang ak Reug Reug ñu war a bëre. Eumeu Sène mën na seq ak Reug Reug jàmm, làmb am mu ñëw topp si ginnaaw Boy Niang taq si rëpp, jël rakkam pousser ko vers la victoire, fu mu toog ñaanal ko pour mu am ndam. Il faut tamit nit ñi tamit di génn si diggante nit ñi. Boy Niang dafa am mental fa, Boy Niang kenn mënu ko déstabiliser. Boy Niang laa gis si seul lutteur bi nga xamante ni wax ju ñaaw ñu nekk dégg na ko, wax ju ñagas bu nekk dégg na ko, mais xoolal mosoo ko gis mu génn tontu si anam bi nga xamante ni nit da koy gis di ko xeeb. Loolu mental moo la koy may, loolu staff moo la koy may, waaye loolu jàng xam moment bi nga war a wax ak moment bi nga war a wax moo la koy may. Kon ñu ngi ñaanal jàmm amaat si làmb ji, Boy Niang Reug Reug bëri le 29 juin, que le meilleur gagne Fatma.
Serigne doguma la sax, mais supporteru Pikine waay ñoom ñoo war a jàppale seeni mbër quoi vraiment. Parce que am na yenn polémique yoo xamante ne bu amee rek door ci supporters yi rek day feeñ le jour ji si combat gars yi quoi. Kon li ma lay wax rek mooy mbër yi si boppam mental rek moom làmb day toll foo xam ne mental rek moo la si mën a dimbali. Parce que làmb dafa bëri ay jafe-jafe quoi. Parce que du sport boo xamante ni sport bu naturel la quoi.
Dëgg la.
Làmb jàppee wuñ ko football, jàppee wuñ ko basket. Parce que li ñu ko jàppee moo doy waar. Maanaam dafa am ay sëriñ yoo xamante dañoo nekk ci biir làmb. Te loolu saa bu amee ci làmb rek moom mooy waral polémique yu baree baree bare di ci am. Parce que des fois da ngay toog benn kilifa mun la kilifa si moo lay yëngalal ay pétard am ne la moytul diw.
Wallaay dëgg la.
Yow nag boo amul mental bu baax rek, di nga bàyyi ba bàyyi nit ki nga xamante ne moo gën ci yow sax, da nga koy bàyyi.
Loolu déggoo ma ne ñi daan ànd ñëpp kenn àndatul làmb.
Làmb comme la boole ci àddina mën na laa tàq.
Làmb de, ñi doon ànd ñëpp kenn àndatul. Defal analyse boobu.
Benn anecdote bi laa leen Grand Dakar. Ñuy bëri di contact nii, di contact ba si yàgg, jékki-jékki rek maa mi fa ndigg bu metti, dem sama benn papal, wallahi lazim, boobu tombeek caat booy bambara war a bëre. Wallahi paa bi ne ma ki war a bëre dimanche ci écurie bi moo tibb sa suufu tànk. Moo dama lay xamal ne làmb li ci nekk moo doy waar quoi. Léegi nag yow boo boo nekkul Boo nekkul nit koo xam boo gëmul Yàlla tuuti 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 rek.
Ku ci am xarit soog moom. Dëgg la de.
Doo mën a sori quoi vraiment.
Wax rek, làmb du affaire de tarixa, du affaire de daayira.
Déedéet.
Làmb affaire Du diine, du diine.
Du diine, ah, du diine.
Làmb ban diine la? Gars yi fi nekk nii di def lu leen neex rek, waaye ñoom xam nañ ni carrément li ñuy def Ay fanatique la rek, ay
Doy waar de.
Ay Junior, loo gisee loolu? Coow li bari na. Est-ce que mbër tey fu mu toll tey, supposons tey booy.